Alaaji.
Khadija.
Allez-y.
El Hadj, tey Maître Moussa Diop, révélation yi mu def, donte duñ ko dëggal, duñ ko dàq, mais est-ce que du lu xel di gën a nangu que ñi fi taxaw ni am na journal bu bind, ñi fi taxaw ne am na xaalis bu jugee Qatar, accusation def ko ci Ousmane Sonko te teguñu lenn lu concret, teguñu benn preuve, te Maître Moussa Diop, donte dafa def ay révélation, dafa téye ay documents di juriste, wax ni nangam mën na ma ci fekk?
Xam nga, Baye Moussa, ñaar yooyu même dégg naa ci suba ay journalistes yu ko xaw a comparé, mais comparable sax ñoom ñaar. Tellement wax yële dafa nekk ay nasaxa xandang. Moussa Thiam, Qatar dañu koy financer xaalis boo xam ne, mais Qatar li mu ñaata milliards lay dugal Sénégal par an?
Kenn xamul.
Léegi Qatar buy dugal ay milliards Sénégal par an, léegi Ousmane Sonko moom du sénégalais boo xam ne tey mën na am financement ci Qatar. Ousmane Sonko dañuy Qatar su ma gañee, exemple laay joxe de, néew ma am na, dama bu fekkoonte woon ne am na. Qatar bu ma gañee dinaa renégocier waat marché pétrole. D'ailleurs lay woon fen yi mooy est-ce que Qatar di ngeen ko gis mu am ay géants yoo xam dañuy exploiter pétrole ci suuf? Ñi war a exploiter pétrole bu Sénégal ñooy exploiter pétrole bi nekk Qatar, bi nga xam ne sax pratiquement léegi exploité wul, dafay garder ab réserve am moom Arabie Saoudite ak Dubaï ak seen gaz. Mais liñ ci jot a am jox na leen ci avantage loo xam ni defar nañu seen réew ba mën nañuy dund daanaka lu tolloog benn siècle te duñu ñàkk. Dëkk bay gën a avancé. Tey Qatar boobu noonu, est-ce que dafa araam may xëccoo nekk njiitu réewu Sénégal, ma dem Nigéria ni leen man bëgg naa su ma gañee damay xoolaat sama marché pétrole? Waaw, Niger bi mu ñëwee fekk France di exploiter uranium, lan la def?
Dakkal contrat.
Da koo dakkal, buub leen, génne leen. Loolu daa araam? Kenn ku nekk am nga sañ-sañ uti say partenaire ni leen damay xëccoo jiite am réew, bu ngeen ma financé, su ma gañee nii ak nii mooy nekk avantage bi pour mu gën sax man ci sama réew, mu ëpp avantage ci Sénégal. Fii la ñu doon monter di manigancer naan Mali bu xamoon danger bi nekk ci partenariat ak Russie du ko defati, parce que français yi ñoo gën russe. Fan la français yi gën a waa Russie? Est-ce que bu contenté woon ci français yi dong tey moom Mali ak Niger ak Burkina Faso daañu am avantage bi ñu am ci wàllu contrôler rebelles yi, bay nam ma sax ñoom def seen monnaie bopp bu ñu bokk? Te bu ñu defee ñetti monnaie yooyu di nga gis buy ci Afrique de l'Ouest gépp, parce que dootuñu am doole. Kenn ku nekk xam nga li sama antan, surtout ci wàllu démarche. Gis nga Baye Moussa jël naan 20 millions de dollars yu Qatar jox Ousmane Sonko di ko mingat leeg Sénégal am na jamaa bu kenn yëgul te ñu ngi koy exploité, mingat la leen sax yàpp sénégalais yi la. Du ñu benn ñoom ñaar. Sénégalais yi dofuñu. Fii ku fi nekk njiit daanaka tuumaal nañu la financement. Ousmane Sonko la ñu tuumaal financement wu Qatar. Président Macky Sall dañu ko tuumaaloon wàllu blanchiment. Abdoulaye Wade ñu tuumaaloon ko fonds libyen yi. Loolu mooy aada ci Sénégal, mais bokkul ak nag di exploiter suñu diamant wala suñu pétrole wala suñu béton wala suñu phosphate. Après révélation boobu génn, ñu bëgg a comparer ñaari. À plus forte raison bii benn avocat bu am xam-xam maandu ci wàllu politique moo ko wax, bee nag ay waya waya donc ñoo ko wax. Bien sûr ay waya waya, ay député rescapé.
Rescapé.
Ay journalistes yu changé fonction. Si Matar Diop jàll woon ci liste yi. Bi mu amee ñu ñoo xam dañu leen a génne Assemblée nationale, def leen ay ministres dans le gouvernement, la sës ci liste bi yaa fi sës, moo ko fal, moo ko def député. Waaw, député rescapé la.
Du au-delà plus forestier sax, mais rescapé la.
Rescapé la.
Ok.
Daa am ñu am yokkute ci takkatal ndomba tànk moo ko tax a dugg Assemblée nationale. Assemblée nationale xel moo fay dund ak di wax wax bu sérieux, du yuuxu.
Dëgg la.
Parce que dañu ni la yow yaay représentant du peuple. Député rescapé la, damaa la wax loolu. Jàllul woon, daa am ñu génn Assemblée nationale mu sës fa, moo Coura Macky ñoo bokk histoire, jàlluñu woon. Moom war nañoo sant bu baax ñu gars yi nekk ay ministre, ndax ko nuñu du ñu xam xeetu Assemblée nationale. Mais amul solo. Mais journaliste yi toppaat nag garaawal ko.
Garaawal ko benn façon. Non, man je me pose la question, c'est quoi le problème de blanchiment, détournement fonds ak Cheikh Yérim Seck? Ñoom dañu am problème. Cheikh Yérim Seck, li mu dund ci affaire blanchiment d'argent ci Bati Plus ba dugg ci kaso ak li ci amoon yépp, non, vraiment daal, vraiment, vraiment, man gars yi xawma.
C'est malheureux.
Ci ni ñuy Dafa am ñoo xam ne dañu am problème ak benn affaire.
C'est malheureux.
Benn affaire ci jigéen, ci xaalis wala ci leneen ak dafa mel ni daal sujet yooyu dong moo leen intéressé. Sujet blanchiment, fonds, détournement, yooyu dong leen intéressé, te du ñu wax exactement li nekk ci penc mi ñu koy waxtaanee, mais il préfère jéem ci cuqat cuqat lu kenn yëgul pour teg ko ci kaw table ji uniquement. Ñoo xam lu ñu ci jublu nag.
Mbaa du bal de sondage ñoom lañ koy sànni lool.
Xam nga Cheikh Bara Ndiaye dafa doy waar moom. Waaw, Cheikh Bara dafa doy waar, xel mi moo doy waar. Démb maag Pape Alé Niang dañuy toog di waxtaan ci conférence Sëñ Moustapha Sy bi kër Jëmba. Mu ni ma li ma jaaxal mooy ñun ñi jàng tubaab dañuy toog 2 heures de temps pour argumenter lëf te duñu ko nit ñi duñu comprendre. Yéen ñi jàng arabe da ngeen di waxtaan 2 minutes nit ñu comprendre leen benn. Mun ma xoolal misaalu Cheikh Bara Ndiaye. Day toog ak ay docteur ci wàllu géopolitique, mais sénégalais bi consommer information, li Cheikh Bara Ndiaye di wax li gën a comprendre. Cheikh Bara Ndiaye moom ci intelligence gi car macha Allah. Dañu Cheikh Yérim Seck moom enveloppe la, moom enveloppe la ko tuddee.
Enveloppe la ko tuddee.
Waaw, enveloppe Seck la ko tuddee.
Ok.
Nee na saa bu waxee rek, parce que mission la dem doxi. Dañ ko yónnee pour mu yóbbu benn mission, benn message.
Enveloppe.
Waaw.
Parce que ci waxam ji sax am na. Nee na toogandoo naa ak président, élection dina am.
Cheikh enveloppe Seck la ko Cheikh Yérim tuddee.
Ok.
La ko Cheikh Bara Ndiaye tuddee. Xëy na mun na reetaan lu, mais c'est très sérieux. Chaque kii nag, chaque état boo gis am na ay révélateur ñoo xam ni ci seen ay kàddu dañ leen di dénk lépp pour ñu wax ko, pour ñu wan Sénégalais ñoom dañu fuité, dañu bëri ay sources. Fekk na ay missionnaire lañ.
Enveloppe.
Moom la wala du moom?
Tur boobu
Man duma ko confirmer, mais en tout cas Cheikh Bara Ndiaye moom enveloppe Seck la koy woowee.
Te tur bu jar a bàyyi xel la nag.
Mooy courrier. Courrier day yóbbu lu ne.
Courrier, waaw. Day yóbbu xibaar. Donc moo tax di comparer li Maître Moussa Diop wax ak ay naan Qatar dugal na 20 milliards, caaxaan baaxul waaye bàyyi Moussa.
Caaxaan baaxul.
Mais Alaaji, kañ la ñuy indépendant? Parce que boo xoolee moo indépendance booy na su suñu noppi, boo waxee ñu ne Sénégal jël na indépendance am depuis 4 avril 1960, te boo xoolee ñun sérieux wuñu, ñu dañuy gën di ndóol, parce que ñun benn problème la ñu am tout le temps ci média bi, mooy luubal nañu xaalis ak wàllum sexe. Ñaar yooyu rek la ñuy waxtaanee. Ban solution lañ mën a indi wala askan bi lan la war a mën a taxawee ba lu ni mel nii mu daal di fiy jóg? Parce que chaque année même wax mooy ñëw, ndóol bi daf fiy jóg, ñii ñu jiite dañ leen di fi jëlee, te ba léegi ñu ngi fiy toog, sàcc bi mi ngi gën a wéy.
Khadija, arab yi dañu wax ni faaxidu shay la yu'tihi. Wolof ni garab bu la sutul du la may ker. Dafa am ay jikko yoo xam ni ci kilifa, bu nekkee ci kilifa, njabootam a ko war a yilif. Bu fekkee ñéebluwoo defante te foog ni ñépp fi nga xool dong lañu war a xool, nga soppi sa bopp kilifa mbët, ni nga doxee dong la askan wi doxee. Bu la nit ki saagaa 4 at, xëy poosam vide, nga foog ni saaga yi daf la sonal, nga dem photo ak moom, ànd ak moom, mu sinab la pour foog nga ni loolu mooy tax nga mucc ci saaga yi, parce que gis na sa ay limite ci wàllu faiblesse. Te kilifa dafa war a dëggu, dëggal boppam donte day faatu. Du ma déglu sinap buy saaga parce que du loolu lañ ma dénk, dañ maa yónni yàkkamti ma. Xeetu démarche yooyu bu nekkee ci ñi jiite nekk ci kaw, mais foog mu impacter peuple bi.
Dëgg la.
Kii saaga ndey, ki nga xam saaga ndey rek mooy liggéeyam, nga mën a yónni nit mu dem doxi mission, fekk ba fa mu nekk pour jox ko xaalis pour mu génn ci la mu doon wax. Nit koo xam ne saaga rek mooy métier, nga antan koo jël def ko député à l'Assemblée nationale. Nit koo xam ne saaga rek mooy métier, nga am complexe yi taxaw pour wan tout le monde sa xaritoo ak moom, parce que yow am nga problème.
Te nee naa leen saaga ndey yi ñenn ñi def reewande kese la, reewande kese la. Bu dee dañuy wax ay influenceur Sénégal tey, ñaata influenceur la am? Kan moo ci ëpp doole? Ay ñaaxarañ loo da ngeen leen a gis ñuy saaga. Ñaaxarañ loo musta wax lu ñaaw, musta wax lu ñaaw ci seen sinabam. Même bu te tey mënoon na, tey am na ay nattu, ay accident yu ko dal ci sinap, ay nattu, ay accident yu ko dal yoo xam ne bu fekkoon woon dafa woyof, mënoon na jaaj jóge doon ab saagakat di def maa tey. Te nattu dal na ko comme ni muy dalee yenn saa yi ñi nga xam ne ñuy jëfandikoo net. Et pourtant daf ci dund ak kersam, dund ci ak matam, continuer métier am ak liggéeyam, taxul mu saaga kenn. Lu baax dong lay wax, donte waa nguur la koy waxal nag, mais garaawul, mais lu baax la. Mais saa boo banquee da ngay nekk ci bitim réew di saaga nguur, di saaga ki jiite sa institution. Après benn at, ñaari at, am ku ni day def jéem a def démarche. Moo tax am na ñoo xam ne nee naa leen dañu foog dañuy xelal njiit réew mi, ay ennemis lañ. Waaw, su ma gisee koo xam ne amul benn métier bu dul saaga te jombalewul saagaam ki jiite réew mi, man bu may def démarche yi itam dinaa ko fa teggi. Du ma dem di ko jëliwaat pour jubale ko njiit réew mi, pour mën ko musal ci ay saaga ba muy affiché wu di photo. Am na ñoo xam kenn du puuk réewoo bokk ak ñoom photo, surtout boo jiitee institution bi gën a kawe ci àdduna bi. Xeetu jikko yooyu, xam nga yu mu lay jëmee. Da lay jëmee ci képp koo xam ne jéem nga ko démarche sottiwul, nga def ko ennemi, ennemi boo xam ne xamoo ci moom lu dul abattre ko.
Dëgg la.
Soppi sa bopp benn jimbóor yi ba mel ni kilifa mbëtt ci ab dëkk. Waxoon naa leen jikkoy kilifa mbëtt.
Xanaa nga fàttaliku.
Jikkoy kilifa mbëtt mooy boo nekkee ci kanamam mu ni da ngay xëccoog moom ak kilif téefam, doo ko jiitu. Boo tolloog moom mu ni da nga may diir mbagg. Boo ko féetee ginnaaw mu ni yaa ngi joggi sama genn. Kenn mënta mucc ci moom. Lu dul ki naan ko mbëtt, sa der bi am nay xub-xub. Xam nga xub-xub rafetul. Xam nga ni deru mbëtt rafetul. Waaw, mais fii yaa ngi ko naan mbëtt da ngaa xub, mbëtt jàmbaar nga, da ngaa mën a maw, mbëtt jàmbaar nga, sa xeeñ daa neex. Gaa yi nam nga bari na tey ñu nekk fi di tagg nguur gi, waxuñu dëgg.
Dëgg la.
Seen intérêt bopp wala ñuy séentu lu ñu am, ndax séddooguñu sax ci nguur gi. Waaye wax lu seen ceeb mën a nii ne moo leen gënal bàyyi xel souffrance su sénégalais yi, souffrance su askan wi, coono sénégalais yi ci doxalin yoo xam ne méngoowul ak yoon.
Léegi Alaaji
Donc Khadija, jikko yu bon yooyu moo dem balaw tey ba dominer ñu. C'est ça.
Léegi Alaaji, mbëtt bi da nga koy jiitu wala da ngay tolloog moom wala da ngay nangoo nekk ci ginnaaw?
Amul pexe, bëccëg gi lay génn. Gis nga wolof dafa doy waar. Gis nga kilifa mbëtt, Khadija. Est-ce que xam nga mbëtt du dox guddi?
Bëccëg rek.
Du dox itam. Mbëtt bu ker seddee du dox. Mbëtt bu ker seddee du dox, naaj dong lay génn. Waaw, xam nga la moo tax? Parce que gor yi nga xam ni dañoo bëgg sedd, bu jant bi génnee ñuy bronzé wu ci jant bi di relax, yooyu lay dundee. Rab yu baax yépp guddi bu suuf seddee la ñuy génn, ñoom jaan, ñoom gaynde, ñoom yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais bukki moom digg bëccëg ñépp wàcc lay génn yi dox. Lu naaw heure boobu rek mu lekk la, lu dox waxtu woowu mu lekk la. Du génn heure bi ñëpp yi génn. Kilifa mbëtt dafa doy waar, Khadija. Waaw, boo nekkee ci kanamam mu ni yaa ngi xëccoog man sama nguur, di lekk samay gunóor. Nga làng ak moom mu ni danga may diir mbagg, dangaa bëgg a tolloog man, ku ma gis-gis la. Ñu féete ko ginnaaw mu ni yaa ngi jóge sama genn, te mbëtt gennam gàttul. Kon fooy muccee?
Doo mucc.
Yu njiit yu mel noonu la ñu am ci Afrique. Ñoom lu ñu wax da nga naan gongo, yaa fi nekk, yaa fi dàq, yaa fi def nii. Looleen loo taxawee lu dul loolu ñu jàppale ennemi kese. Loolu moo yàq jikko yi Sénégal. Loolu mooy problème bi. Loolu mooy problème bi. Gis nga xaalisu Qatar bi dina leer. Pape Alé Niang bind na Qatar lettre, booy imprimante nañu lettre bi français, arabe, anglais, yóbbu nañu ko ambassade bu Qatar. Pape Alé Niang moo ko bind yónnee ko waa Qatar. Xale yi imprimante nañ ko, yóbbu nañ ko ambassade bu Qatar.
Traduire ko.
Traduire ko Français, arabe, anglais.
Alaaji, ndax dina mujj fenn? Mais ndax dina mujj fenn?
Dina mujj fenn. Qatar kenn du ko fooy.